Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Tiwaawan. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, maa ngi fii ci Ndiassane, ci kër Cheikh Bou Mouhamed Kounta, tabarakallahu, nitu Yàlla bu mag boobu nga xamante ni tabarakallahu bu Seydil Hadji Malick Sy màggalee guddu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu bis bu dellu see nag ñoom ñu ngénte li nga xamante ni mooy bisu ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngeen gis jaam Yàlla yëpp dagg ñëw fii ci dëkk bu tedd bi di Ndiassane. Mbokk yi, ñu ànd fi ñëw tey foo fas yéene waxtaane li nga xamante ni nag tabarakallahu mooy guddi Ndiassane. Ñu ni suba la gàmmu gi di dimanche, tey ci samedi bi ñu ñëw ci incha allahu rabbi fas yéene wan leen li nga xamante ni moo xew fii ci Ndiassane. Tabarakallahu, nga xamante ni jullit Yàlla yëpp ñëw nañ. Kon mbokk yi, dañuy ànd xool lan moo xew fii ci Ndiassane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki réew mi, mbokki jullit yi. Gis ngeen sànq annonce bi ma def si dëkk bu tedd bii nga xamante ni di dëkk suñu maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Tabarakallahu, ñu ñëwoon fi tey nag, gis ngeen wan leen li nga xamante ni mooy ambiance bi fi am ci taalibe Seydina Muhammad yëpp ñëw fi ngir lan dabu si barke bi nga xam moo wàcc ci dëkk bi. Tabarakallahu, dëkk bi nag kenn mënu fi wax ba mu jeex te seet si wuloo jëmm ju tedd ji ñu seet si di Cheikh Bou Diop, tabarakallahu, ak liggéey bu rafet bi muy liggéey ci àddina bi sax laa wax, dans le monde entier, ak fi nga xamante ni mooy ci réew mi ak ci dëkk bu tedd bi. Tabarakallahu, tey nag ñu ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci bis bu tedd bi nga xamante ni bis bu jotee rek ñëpp seen xel day dem ci góoram gu tedd googu nga xamante ni fu ne turam wi ci àddina bu fa yeggee, moom mi joué na ci rôle bu am solo, te loolu nag barke mag ñi rek a ko waral. Tabarakallahu, tey nag ñu ñëwoon seet si ko. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
El Hadj, maa ngi lay fay, di nuyu képp koo xamante ni internet nga buy seetaan Mame Ndokh TV, di la déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam.
Jërëjëf sëriñ, tey ñu dellu si ci bis bu tedd boobu nga xamante ni mag ñi ñoo ko sàkk woon, ñaan ko suñu borom. At man ko dee ñaan. Boo dee xool ñaari nit la noonu wala ñett. Tey àddina bépp dagg di fi ñëw ngir dabo si barke boobu mag ñi ñaanoon. Tey bu bis bu dellusee ñu ñëw di ci waxtaan ak yow, lan nga ñuy wax ci ñaan gu mag googu sëñ bi ñaanoon?
Waaw, mooy sax ci dëgg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na loo xam ni Yàlla tax, nee na dana yàgg te dana jokkaloo. Mu ni loo xam ni nee na tax, ne gisal contraire bi: maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal. Sama sëriñ way ko Cheikh Muxtaar daal di wax ni maa kaana lillahi daama dëra muttasila wa maa li gayril ilaahi mujjabi dajari. Ah, loolu moom moo tax ba muy door ndorte loo gis day tuuti bu fekkee ci dëggu la tegu. Waaye bu nu demee ba jëmmi jamono, ku am xel te xelu dina xam ni lii ko sampoon dëgg la, moo tax mu toll fi mu toll. Loolaa waraloon woote bi. Yonent Yàlla Muhammad doon moom kese, mbir ma feeñu ko ca xaaru Xiira, muy taxaw di jàppanteeg moom ak ya muy jànkoonteel, muy metti lool. Mu ñëw, Xadija rek ànd ak moom, mu ñëw, Limaam Ali dabe julli, ñuy ñëw ba saaba yi ñëw kenn par kenn, ñu ñëw ba lislaam wër àddina wërngal këpp. Noona it la ko góor gi defee, fa tabaarakallaahu, comme ni ko mag ñiy defee.
Allahu akbar, jërëjëf. Mais tey ñu bëggoon xam rek Cheikh Bou, maanaam tagg yonent bi sallallahu naka la duggee Cheikh Bou ba mu nekk mission?
alayhi wa sallam, Arab dafa wax ni adam mu desaas, deret dafay rogalaat. Dañu fekk sunu way jir di ko def. Ala Cheikh Pape Medoune Diop, Yàlla na xippee aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ñëw nag mu nekk ci sunu deret. Fi mu toll ni fàttaliku sax ban âge lañ ko def amul, ndax dañ ko gis rek di ko roy. Moo tax xale looy def ci kanamam doon lu baax. Bi mu ñëwee nag moom ci boppam mu ànd ci ak ngor. Ndax ma ngi ko doon def boole koog ma ngay liggéey. Ma xool ko mu mën ko lool. Bis bi ma njëkkee dégg ma def ko, mu ni ah, tagg yonent bi de kenn du ko bàyyi. Waaye boo demee ba sa doom di ko def te mu wóor la ni lii am na ci don, war nga ko encourager. Keroog ba mu ma gisee ma taxaw daf ko pir la woon su ma jàngi Pape Moon Ndiaye, du ma ko fàtte mukk. Muy way ba yàgg, xam naa bët yi ma koy xool ndax daf ma daan tere tant yi. Mu jekki-jekki woo ki yor microcentral bi ni ko dama bëgg xale bee, wax ko ni sama doom la de. Lii may way su ko téyee mën na ko àggali, dama xaw a soj. Daggul way wi, ma jël ko continuer ko. Ndekete booba loolu la, booba laa gëj a gis mu def ko.
Allahu akbar. Branchement bi la
ma branchement bi ma ñëw nag, mu ni ma nag comme da ngaa jël lii, na nga ci góorgóorlu. Maa ngi lay xamal ni gor du siif. Boo demee ci tànt bu nu la joxee, na nga xam ni jox nañ la, buñ la joxul doy lool li keneen di def.
Allahu akbar.
Waaw, fa ma ni ko sax man faf duma wàlli ay jàng ndax ci yow laa ko gisee.
May dem rek dafay fekk ñu woo ma fa. Te nii nga ko waxee noonu laa ko fas yéenee dunde. Mu orienté ñu ci nag. Bi ma ñëwee ma nekk ci di ci nab nabi, dem ba yàgg daal ni tagg yonent bi jaamu Yàlla la. Waaye bis ni ki tey lii def naa ko muy suma métier. Pour que keneen kuy xemmeem leneen boo ñëwee nga xemmeem lii.
Billaahi.
Ma taxaw ci benn bërëb rek dégg ku doon wax daal ni man damay tagg yonent bi waaye damay def nangam métier nangam, damay tagg yonent bi waaye damay def métier nangam. Ma ni mais bis ni ki tey tànn naa lii muy suma profession. Moo waral ma ni ba Yàlla dee wàcce métier yi, ñii di maçon, ñii menuisier, ñii mécanicien, ñii informaticien, ñii politicien, ñii ay musicien, ñii ay comédien. Comme bu ci nekk métier la, ma ni man def na ma may tagg Rasulullah. Doy na ma ndam, moom lay tiitaroo. Man sama soppee nga Yasriba. Loolu mooy sababu way boobu. Ma nekk ci nag di ci góorgóorlu, di ci nab nabi, di def ni ñëpp di def. Koo ci gis fi mu ci jaar metti na. Su fekkee war naa jariñu. Baat boobu tubaab di tuddee nekk ku pragmatique, ma nekk ko. Da nga ciy nekk rek mbaa nga bañ cee nekk.
Nga bañ cee nekk.
Ba ma ca nekkee mag ma gëm ko, mën naa ni jigadi wuñu. Ñi ngi ciy nab nabi ba léegi fu ñuy limee gaa yi dinañ ñu limaale.
Billaahi wallaahi alazim. Jërëjëf. Dafa am baat bu góor gi wax, muy baat bu ma frappé, mooy gor du siif. Baat bi dafa fort ci man.
Waaw, waaw, waaw. Yow da nga am dégg ndax Alaaji gor wax dëgg Yàlla nga siif ñu toroxal la.
Des fois mu arrivé ci tànt yi de.
Tuuti nga te dootoo rëy ba faaw. Lu tax lu koy waral laa dul xam. Yàkkamti gi matu ko. Ëppal gi matu ko. Bu dee wërsëg Yàllaa ko garanti. Te dafa bokk ci personnalité. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen wax ak ku leen dul déglu. Aha, te am na anam boo xamante ni boo ni ñëwee mën naa am ko toog bëggoon la lool, jéppi la ngir geste boobu.
Ndax geste bi nga def.
Waaw, tàggatu yonent bi dafa war a roy yoon ci Yàlla Muhammad. Yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp personnalité ci nit ñi.
Billaahi.
Kon ku koy tagg yaa war a ëpp personnalité ci nit ñi.
Dëgg la. Est-ce que sama benn xarit boo xamante ni da daan tagg yonent bi comme li nga wax métier. Waaye tailleur la woon. Benn bis ma xëy rek, mu ñëw ni ma El Hadj kaay, mu ñëw mu dugal ma atelier, wan ma ñeenti machine, ni ma machine yi de laa jënd. Ma xool ba pare ni ko machine yi baax na, ni ko mais da nga leen di jaayaat. Mu ne ma lu tax? Ma ni ko li nga ko boole la tax.
Maa la ko wax.
Waaw, li nga ko boole la ëpp doole lii ngay def. Yàgg-yàgg ci jaay.
Da koy noot wallaay.
Benn bis ñu dox ba yàgg rek mu ne ma la nga ma waxoon dara atelier ba mujj naa ko tëj.
Maa la ko wax. Dafa Sallallahu alayhi wa sallam.
Man pour man yonent bi kenn du ko boole.
Wallaay wér na. Loola nga ko wax mooy li wér. Ndax lu mu doon nga koy defaaleeg moom, moom moo ëpp loola doole.
Billaahi.
Rasulullah.
Sallallahu.
Moo tax nag boo ca xasee nekk, gëmal ni yow am nga lépp, fekk yaa ngi tegu fi nga war a tege.
Lan ngay conseiller? Parce que dama seen seetlu ci yow benn personnalité ci way bi. Doo ko rax. Doo ci dugal folklore. Doo ci dugal dara du dul ni ñu la ko, ni la ko sa baay bu tedd bi jox woon. Naka nga gisee nouvelle génération bi génn di tagg yonent bi tey, boo leen doon conseiller, lan nga leen di wax?
Ñu jéem a sax ci ndigal. Mag ñi duñ la lor mukk. Lépp lu ñu la digal, xamal ni mooy li Yàlla digle, mooy li yoon ci Yàlla Muhammad jàngale, te mooy ustaas bu mag bi. Bu ko defee yow, boo ko defee da nga ci am tuyaaba ak tuyóbbu.
Ak tuyóbbu.
Waaw, da nga ci am tuyaaba ak tuyóbbu. Fële la ñuy xaar tuyaaba yowmal qiyaam.
Wallaahi.
Mais sa àddina bi nga ne kenn du la yërëm.
Déedéet.
Kenn du la yërëm. Ma jël benn baytu maam Sëriñ Tuuba rek. Ahlul fasaqati turran bi sana madahu wa laysa yudriku bil akwaabi tayyaar. Mu ni kaabun wal xasanu wal busayri qad barahu wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraar. Soo koy tënk nee na ñi fecciku làmmiñ yëpp way nañ yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na tagg wi da nga ciy jële leer ak ay secret. Leer kenn xamul fu mu yem.
Déedéet.
Ay secret kenn xamul fu mu yem. Kon nag nañu sëmbaxtalu ci nii ñu ko mag ñi digale, teg ko ci dëgg, teg ko ci jub, teg ko ci ngor, teg ko ci gëm wërsëg, teg ko ci teey, teg ko ci yar ak teggin. Surtout kuy tagg yonent bi, bu ñu la séenee ñëpp dañoo war a jànge yar ci yow.
Billaahi.
Ndax Rasulullah moo gën a yaru ku Yàlla bind.
Wallaahi alazim.
Bu mosaan di bàkku, bu dee daan na bàkku, baat boobu lay bàkku: adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàlla ma yar, rafetal na sama yar.
Billaahi.
Ay adabani rabbi fa adibtu, Yàlla ma yar moo tax yaru na. Kon kuy tagg yonent bi, na nga fexee yaru loo mën, na nga fexee dëggu loo mën, na nga fexee jub loo mën, ndax yow roy waay nga.
Est-ce que tabarakallahu, dama am benn jour ma ànd ak sama benn mbokk waykat. Bi ñu àggee ci góor gi, Li ko góor gi conseillé mooy lu ngeen di def ci tagg yonent bi, na ngeen ci boole sellal.
Allahu akbar.
Baat bi rëy ci man.
Allahu akbar. Baat boobooy lépp. Lépp a ngi ci sellal, Alaaji.
Est-ce que
Lépp a ngi ci sellal. Sellal mooy yoon wi gën a gaaw pour nga àgg. Looy def te sellaloo ko, mënoo dem. Xol sax balaa jëriñ day sell.
Day sell, wallahi alazim.
Su amee tilim tilim, ay gàkk-gàkk, muy iñaan ak fiirange bu ëpp sax day yóbbu nit ci iñaan.
Billaahi.
Bu demee ba xol bi sellul, yow yàq nga sa bopp. Yàlla xajul ci àddina, xajul ci dëkk, xajul ci kër, ci xol bu sell la xaj.
Billaahi, dëgg.
Nee na ëllëg laajuma kenn dara lu mooy xol bu sell bu mësta tilim. Yawma laa yanfau maalun wala banuun ila man ata Allah bi xalbin salimin. Xalb salim boobu noonu bu ñu koy wax, sellal la tax.
Est-ce que
Kon sellal mooy góorgóorlu, parce que soo xasee sellal, bakkan du ñàkk mu poñe la. Gis nga ñeenti noon ñun moom la nit am: seytaane, bànneex, bakkan, àddina.
Àddina.
Ñeent yi.
Ñii noon ay noon yu mat noonu la.
Ma ngoog, ma ngoog. Léegi nag da ngay xeex ak ñoom. Noon day yolomal ngembam rek.
Waaye du ko tekki.
Du ko tekki. Su ko defee yow fexeel ñeent yi nga noot leen: an nafs wa dunya wa sheytaan wal hawa. Ñeent yi da ngay fexe nga jéem a bëreeg ñoom loo mën. Suñu góor gu baax ga Cheikh Moussa Ka, yàlla nanu ko Yàlla fayal, way na ko mu ni: seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fital daane nga noon yu bon ya.
Billaahi wallaahi.
Moo tax nanu góorgóorlu ci not sunu bakkan ci yenn yi, parce que kuy tagg yonent bi day roy yonent bi.
Day roy yonent.
Say nga xool dara ba xam ni lii neex na, nga ni waaye tey dëddu naa ko, waaye ngir ne ko Rasulullah dëddoo woon. Borom dëkk bii de moom, li mu doon ne maamam mooy dëddu, xool àddina ba jekk ko, téye ko, waaye wan ko gannaaw.
Pare wan ko ginnaaw.
Xat naa la min jaddihi zuhdan. Waaw, taar ma ngi ca nuru yonent Yàlla Yuusuf, ka Yuusufa fi xusnin. Waaye ngëm Yàlla mi ngi ci doon Abubakrin Siddiq, ka misli Abi Bakrin fi limaani. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal alamin. Naka ngay wax ci préparation gàmmu gi ñu war a gàmmu suba nag? Lan ngay wax jaami Yàlla yi, naka la ñu war a ñëwee?
Nekk ci ak góorgóorlu ba nit ñay dem Màkka, Yàlla da leen wax ni yóbbalu leen. Mu mel ni dañu ko laaj luy ngën gi yóbbal, mu ni mooy ragal Yàlla. Fa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Kuy ñëw na nga ëndaale ragal Yàlla. Boo ëndaalee ragal Yàlla, moo lay poussé nga yaru lool, moo lay poussé nga dal lool. Chauffeur si daw ndànk, koo gis yaatal ko. Bu la nit ki naree baare, nga ni ko sang bi jaaral nii moo gën a yaatu. Ngay wax wax ju nooy, di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Soo ñëwee nga yéene nit ñi jàmm. Boo ñëwee di nga fi duyee ragal Yàlla, soo ko yóbbaale sa affaire yëpp baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Sëriñ, xam naa instant bi nii duñ ko téye ndax xate-xate bi, ku ne xam na ni fu ne la ko nit di soxlaa, tabaarakallah. Waaye ñu leen di jox rendez-vous nag suba insha allahu rabbi ci kër gu mag gi.
Sama kër papa.
Ci kër baay.
Fañ ko daan defee rek.
Tabarakallahu, fañ ko daan defee.
Incha allah.
Ñu delloo buy ca mboy mboy ga rek.
Macha allah.
Fanaane tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama bëgg nag nga wax ma ci diggante relation Tivaouane ak Ndiassane.
Fa tabarakallahu, ñu ngi en direct Mame Ndokh TV. Mu nekk tur wu ma neex ndax da nga fekk lu mag nekkoon nga dundal ko. Yow it yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Maa ngi fàttaliku ca ndoorte la. Defoon nañ fi lu mel nii. Te boobu maa ngi suma kër papa.
Wallaahi alazim.
Réccuwuñu ko it. Yàlla na gën a barkeel.
Wallaay, wallaay.
Di fàttaliku sama rakk ja, Ndey Suzanne, yàlla na xippee aljana.
Amiin yaa rabbal.
Di fàttaliku sunu yaay.
Baax, wallaay.
Di fàttaliku ña jiitu ñëpp. Yàlla na Yàlla boole leen yërëm.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
Fa tabarakallahu. Allah ji di ñaan yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ni nga ko waxee, fàttali ma question bi.
Question bi mooy démb dama dem toog ak le porte parole xalifa. Bi ñu waxtaanee, mu ni léeg-léeg nit ñi laaj ko ni ko yow naar nga waaye da ngaa dégg olof. Nee na mu ni leen mam ndox mbayama nampal.
Ahankay.
Ñu tuddee ma Serigne Babacar Sy, ma yoroo ci ëttam.
Ahankay, relation ba, wallaay.
Boo demee Tivaouane gis ni Njaasaan na nga ca biir Tivaouane te Sëñ Babacar a ko tabax.
Mag ñi la.
Waaw, boo demee gis fa, dégg fa ay soxna Marème Kunta yu baree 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 bari.
Wallaay.
Te tabaarakallaahu soxna Sëñ Babacar Sy moo nekkoon seen bàjjan. Kon relation bi yàgg na.
Wallaay.
Waaw, tabaarakallah.
Ma rafetalu mag ñi. Kon ana xatal?
Moo ma jaaxal.
Ku koy def rek da ngaa déggul. Mag ñi dañoo dundal loolu théoriquement ak pratiquement. Dañ ko théoriser, dañ ko pratiquer.
Wallaay.
Lu tax? Oh, feeñ na, wax nga ko. Doomi borom Ndiassane, soxna Marema Kunta, ñu jël ko jox ko Serigne Babacar Sy.
Seydi Aboubacar Sy, wallaay.
Mu nekk fa mu ko dëkkal, mu tuddee ko Ndiassane.
Billaay.
Fa mu dëkkal maam Astukan, mu tuddee ko Kaolack.
Kaolack.
Waaye yenn saay mu ni maa ngi Ndiassane, yenn saay mu ni maa ngi Kaolack ci biir Tiwaawan.
Billaay.
Kooku xam nga ni jàngale ko tax a jóg de.
Wallaay dëgg la.
Kon.
Kon ku xool loolu mën cee jànge. Xalifa Babacar mii tey di porte parole, ñu tuddee ko Serigne Babacar Sy, mu yaroo ca ëttu Maam Marema Kunta, miin mag ñi ngay wax yépp.
Billaahi.
Kër Maam Ndox ak ku fa nekk di mag.
Ñépp la.
Xalifa ni mu xamee Tiwaawan yéeme na. Fa la yaroo. Magam Seydina Alioune fa la yaroo. Magam ja Seydina Ousmane fa la yaroo. Magam Serigne Khalil, yàlla na xippee aljanna, fa la yaroo. Baayam yu tedd ya fa la ñu yaroo ak mbokk gi.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, soo ñëwee ci xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom ak sama papa Lamine ak papa Makhtar, mais bu El Moxdaat Seck mooy seen maam.
Billaahi, mooy seen.
Kon relation yooyu dafa fort. Noonu mu ko defee Tiwaawan it, noonu la ko defee Touba, jël doomam jox ko doomi Sëriñ Touba, jël soxna Astu Kunta jox ko Sëriñ Modou Moustapha Mbacké. Bu fekkoonte ni am na juróom-ñaari doom ca Njaareem buñ doon dund bokk ci ñi moom Touba. Bu foofu soree, Alaaji Maam bu Mamadou di sët bi njëkk a toog, Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma daat ni ko damay def la sama maam defoon, jël rakkam soxna Ami Mbacké jox ko ko. Am na ak moom Cheikh Sidi Lamine, am na ak moom suma tante Seyna bu ma nga États-Unis, am ak moom Tata Musli ak njaboot ga fa tabarakallahu, bëgguma lim. Kon relation yooyu Dañu baax.
Mag ñi ñoo baax. Billaahi.
Kon nag firi waxu mag ñi mooy nga dox ci seen digal, dox ci seen jàngale. Ñuy ñaan yal na Yàlla dolli sutura. Lii nga wax lu ama am solo la, daanaka mooy li tënk émission bi. Maam Seydi Hadji Malick wax na ni aturxu kulluha ila rahmani mushilatun mushlikatun yaa jaani. Maam Serigne Touba ni wa kullu wirdin yuridu lmurida li qadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljeylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum qatan ala sabab. Fii nga ñëw, borom Njaasaan nee na muridana kun abidan wa nasikan mustamsikan bi qablillahi albani, fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbi alxalqi wal akwaani. Man qala la ilaha illa Allah fa kun lahu awnan bila istixzan, fa hadihi tariqatu aljeylaani inda zawi l aqbaari wal bayaani. Su ma turandoo nee na koo dégg mu wax baatu laa ilaha illa Allah, nee na nekkal ndimbalam, téyel ko ay dàllam, nekkal sax taalibeem. Xam nga lu ma intéressé, ñu ni ko mu ni baat bi mu wax amul benn buur bu dul Yàlla. Kon mag ñi nii la ñu nekkee woon. Ku def leneen yaa def leneen.
Yaa def leneen.
Alaaji, tariixa daal daa mel ni garabu màngo. Su demee ba màgg ba meññi ba ñor, bu ma ci daggee doom lekk, njaayeen ba dagg doom lekk, ku ni sa morom dangaa maa la dàqale, dangaa salit.
Billaahi da.
Waaye garab gi genn.
Wallaahi alazim.
Garab gi genn la.
Tabaarakallahu, jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu moo doon émission yi. Je trouve que ni bi ñuy commencé xamoon nga ni importance bi lay am. Tabaarakallahu Cheikh, nag li ma nit ñi yóbbante ci yow mooy nit ñi dañ lay ñaanal Yàlla nga gudd fan.
Waaye amiin Alaaji, ñu
Ñaanal Yàlla nga sa responsabilité yokk.
Allahumma amin.
Yàlla ñaanal la sa njaboot te laaw.
Allahumma
ci mbaax gi, ci yar bi, ci jox nit cër. Kenn mësta dégg Cheikh Diouf ci Cheikh bu Diop ci dara lu dul mbaax ak respecté fi ko mag ñi tag. Kon ñu ngi lay ñaanal, ñu réew mi ñëpp ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan tamay la. Tabarakallahu, leer gi ngay sàkku fii ci kër Cheikh bu Mouhamed Kounta, Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Amiin, amiin.
Incha allahu rabbi. Mbokk yi, maa ngi leen di jox rendez-vous jour gàmmu, incha allahu rabbi, kër Cheikh bu Diop, en direct la ñuy def. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.